Yàggul dara, jamono changé na, àdduna soppi xar kanam ndax mbas mii ñu gane ci fii ci dunya bi. Mu ñëwee nag, dara doxatul, lépp ngi ne tekk taxaw. Jàngoro boobu nag moo ngi tudd coronavirus.
Doomu jàngoro bi nag, dañ ne woon du fi yegsi, ñu ko doon dégg fu soree sori. Tey jii nag moo ngi fii ci sama réew.
Am na sax si lu toll 5 région yoo xamante ni feebar baa ngi fay dox, am sax ñu ko yor te xamuñu fu ñu ko jëlee. Loolu nag la ñuy wax cas communautaire.
Ma jàpp ni jot na nag ñu jëfandikoo li ñu wutaleeg mala yi. Mooy lan? Mooy suñu xel ngir xeex li ñu mel mooy jàngoroy coronavirus.
Sénégal dëkku teraanga la, waaye nag bëgguñu ku ñu lor. Naam sax yegseegul ci suñu gox, terewul ñu jël suñuy matukaay, ndax fagaru moo gën faj. Fagaru dëgg ca bañ koy mën.
Waaw, xeex ko nag jafe na, jafewul. Ku si bëgg a mucc, doo def lu dul jëfee li nguur gi santaane, wàññi dem ak dikk bi ak lii di ndaje yi.
Sénégal, ñu tëj marché yi, tëj école yi, tëj jàkka yi, taxawal suñu koom-koomu réew. Du ay caaxaan. Mbokk yi, def lu la war, mucc ci feebar bi. Defoo lu la war, lor sa bopp, loraale askan.
Te fii ci Saloum ñooy bokk lekk, bokk naan, bokk fanaan. Kon boog mbokk yi, doomu jàngoro bi xaju fi.
Askanu Saloum, rawatina fii ci Malem Hodar, maa ngi leen di woo, góor, jigéen, mag wala ndaw, ñi àndandoor xeex lii nga xamante ni mooy doomu jàngoro bi ñuy wooye Covid 19.